Jërëjëf mbokk yi, kon su ko defee rek dañ leen di nuyuwaat, di leen béggee, joxati leen seen wàccuwaay lu bëri lool, di amaat kontaan te mbégte dellu si waat àndaat ak yéen ci Khalil TV. Ginnaaw bi ñu leen jégaloo bu baax a baax, démb nag gis ngeen suñu programme bi mujj ñu ko continuer, c'est parce que dañ amoon problème mu électricité, moo waral rek mujjoo leen ñu a gisaat. Ñu ngi jégalu ci loolu nag bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Kon su ko defee rek ñu ngi leen di dalalaat ci Khalil TV, télévision askan bi, di wax rek ne wéy leen di continuer di abonné, di ko partager saa su nekk. Su ko defee rek mbokk mi ngi noonu, xam ngeen démb fi ñu affaire yi doge woon, naqari na woon trop nag, wax dëgg Yàlla, ndax demoon nañ ba am fu ñu toll, affaire yi ñëw. Mais nag mbiru machine moo mel noonu, te yéen a ma gën a comprendre affaire yi ni muy demee. Waa des fois rek mu am nu mu ñëwee noo xam ne doo mën a comprendre, parce que affaire électricité la woon. Mais d'abord léegi su ko defee, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, nuyu suñu followers yëpp nag, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu subscribers yëpp nag, noonu la ko anglais di waxee. Waaw, maanaam ñi nga xamante ñooy suñu mbokki internautes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen gërëm, di leen ziar. Xam nga nag waxoon naa ko ci suma titre bi, wala sax ci suma kii bi démb, suma intro bi démb, waxoon naa leen sama intro bi ne dinañ waxtaane diggante Sénégal ak Gambie. Waaw, kon xam nga far ñu laal ci ñaari Sénégambie, loolu la ñu wax. Waaw, parce que xam ngeen ne nag gis ngeen frontière bi jamono bi ñu toll nii am na coow lu sew lu fa am jëm ci wàllu diggante transporteurs yi ak ñi nga xamante ni transporteurs yu Gambie ak yu Sénégal yi, rawatina ci sax benn bànqaas boo xam ne mu ngi ci réew Gambie, ñuy saytu li nga xamante ni moom mooy wàllum koom-koom gi. Am na ay règlement yu bees yu ñu génnee. Loolu nag ñenn ci chauffeur yi ci ñi nga xam ñoom ñooy Sénégal ñàkk nañoo ànd ak loolu, waral na am na benn blocus bu xaw a am ci diggante boobu noonu. Waaw, loolu dinañ ci ñëw ak waxtaan. Waaye damay bëgg ba la ñuy ñëw ci loolu yëpp, incha Allah, fi nga xam ne fa la ñu yemoon ci mbirum presse bi, parce que tey gis ngeen ne xëy nañu gis ne ñu bëri si presse bi fi nekk nii fay nañu seen écran, noonu lañ ko mën a waxee, fay nañ seen écran parce que li fa daan display gisatuñu ko fa. Waaye gis nañ ne tamit presse écrit bi daan génn, génn tut ñu si bëri. Kon mu mel ni ki loolu mel na ni kon ñenn ci presse bi nga xam ne noonu lañ ko waxee woon defee nañu ko noonu. Loolu nag mu nekk loo xam ne nag lu am solo la. Loolu nag moo tax nag ñu war a bàyyiwaat xel, xam ne kon ñoom ànd nekk benn moom mooy li nga xam ne mooy seen doole, mooy li leen jikk, te tamit mooy li gën ci ñoom. Te loolu nag moo jafe woon ci nguuru Macky Sall gi, ndax mag nguuru Macky Sall gi presse bi yàgg na fi amee problème. Gis ngeen Walfadjri am na fi ay problème, gis ngeen ay journalistes am nañ fi problème, waaye solidarité bi waroon a am amut. C'est parce que am na ñoo xam ni ci presse bi ñenn ñi dañoo bokkoon ci gouvernement bi, ñenn ñi ay politiciens ñoo ko moom, ñenn ñi tamit ay homme d'affaires lu yoo xamante ni ñu ngi doon sàmm seen intérêt bii jóge ci gouvernement bi. Moo waral saa bu solidarité waroon a am ci li nga xam ne moom mooy presse bi, ñoom doo leen gis ñu ñëw taxaw seen wet pour ànd ak ñoom ci solidarité boobu noonu. Loolu nag nekkoon na loo xamante ne nag dem na ba indi fantasiro, parce que maa ngi ko doon wax ci sama njëlbeenu programme. Bu ngeen xoolee jamonoy Abdou Diouf, presse bi dañoo àndoon nekkoon benn, moo waraloon ñu mënoon a xeex Abdou Diouf ba jële ko fi, parce que sénégalais yëpp tamit loolu lañ jàpp, dañ ne presse bi ñoo daaneel Abdou Diouf. Li tax ñu ne wax loolu mooy presse bi ñoom ñoo ñëw di informer li nga xam ne moom mooy sénégalais yi lan mooy réalité yi, ba tax sénégalais yi ubbi seen bët, ba loolu waral Abdoulaye Wade ñu mën ko wooteel massivement ba mu waroon a mën a jël li nga xam ne moom mooy élection yi 2000 yi. Waa gis nañ ne tamit même Abdoulaye Wade moom tamit presse bi ñoo ko xeex ci xeex boo xam ne nag wuute naa bu njëkk ba, parce que bu ñu xoolee Abdou Diouf dafa am presse boo xam ne ñoo ko xeex, muy presse boo xamante ni presse bu crédible, presse la boo xam ne maanaam dafa nekkoon presse pour xam ne moom dafay nekk di def service public, maanaam nekkal fi li nga xam ne moom mooy sénégalais yi. Waaye bu ñu xoolee presse bi nga xam ne ñoo daaneel Abdoulaye Wade, ça fait deux ak presse boobu noonu bu bi daaneel Abdou Diouf. Presse bi nga xam ne moom moo daaneel Abdoulaye Wade mooy presse boo xamante ni ay politiciens dañ cee dugg, ay homme d'affaires dañ cee dugg, ay lobby tamit dañ cee dugg. Ñàkk nag ànd ak Ablaye Wade ci li nga xamante ni moom moo nekk ni nga xam ne noonu la doon gérer Sénégal, lobby yooyu nga xam ne nekk nañu bitim réew, ñenn ci ñoom am na ci ay patron de, am na ci ay organes yoo xamante ni ñoom ñoo leen gérer woon, parce que ñoo leen financé pour lan ñu mën a xeex Ablaye Wade. Am na si ñoo xam ne ay politiciens la ñu woon pour ñu mën a xeex Ablaye Wade. Am na ñoo xam ne ay homme d'affaires la ñu woon, waaye jubóowuñu woon ak ki nga xam ne mooy Ablaye Wade, moo taxoon ñu ubbi seen presse dem xeex ki nga xam ne mooy Ablaye Wade. Léegi da nga gis nag xeex boobu nga xam ne moom lañ xeex Ablaye Wade ci 2012, soo koy comparé ak li nga xamante ni moom mooy élection 2000, mooy journaliste bi nga xamante ni moom moo daan Abdou Diouf, ñaari façon journaliste yu nekkul benn la.
Sooy wax tey bala da nga naan moom mooy vrai bi, bi mooy faux bi, parce que ñi la dañoo nekkoon ci service public, maanaam dañ fi nekkoon te sénégalais yi rek taxoon. Moo waraloon nga gisoon lu meloon Sud FM ci jamono boobu, lu meloon ni li nga xam ne moom mooy Walfadjri ci jamono boobu noonu, ak yeneen organes yoo xamante ni ñu ngi fi woon ci jamono boobu, nga xam ne ñoom dañ doon def mbirum presse rek te Yàlla rek tax, nekk na ci ginnaaw sénégalais yi di leen informer juste et vrai. Ci loolu la ñu nekkoon te lépp dañ ko tegoon ci éthique ak déontologie. Waaye mu mel ni ki nag presse bi nga xam ne ñoo daan Ablaye Wade, presse boobu ñu si bëri Ablaye Wade moo leen dundal, parce que tey am na ñoo xam ne bokkoon nañ ci li nga xam ne mooy nguur Ablaye Wade gi, ñu ñëw Ablaye Wade doole leen, ñu am seeni organe ubbi ko, ñu dem ba jubootuñu ak Ablaye Wade. Loolu am na ak ñoo xamante ni tamit, ni ma ko waxee woon, dañoo nekkoon ay chef d'entreprise wala sax ñu nekkoon ay homme d'affaires rek, am seen alal investir ko, ubbi ko, ubbi li nga xam ne moom mooy benn maison média. Di nga gis ne nag ñoom biñ demee ba nga xamante ni tey seen intérêt ak Ablaye Wade juunoo na, ñoom ñoo wëlbatiku xeex Ablaye Wade. Moo waral gis ngeen diggante 2009, 2010 ba 2011 noonu nga xam ne noonu la journaliste yi taxawee woon ci xeex Ablaye Wade, ba tax tey jii ñu mën a xeex Ablaye Wade ba Ablaye Wade jóge fii ba kii Macky Sall ñëw. Journaliste yooyu nga xamante sax wala yenn ci organe de presse yooyu nga xamante ni ñoom lañ gisoon ne ñoom ñoo xeexoon ki nga xamante ni tey jii moom mooy Ablaye Wade, organe yooyu ni ñu taxawee woon ci wetu sénégalais yi doon leen xeexal ba sénégalais yi foogoon ni ñi bi ñuy xeex seen intérêt moo taxoon ñu doon xeex, ndeke ne ñoom seen intérêt personnel moo taxoon ñu doon xeex. Loolu li koy firndeel mooy bi nga xamante ni Macky Sall ñëw na, daf leen a recruter ñoom ñëpp, teg leen ci wetam, ci ñu bari ci ñoom, waaye ñenn ñi tamit mu financé leen, yoral leen seen lépp ba tax ñoom ñuy mën a dund. Loolu waral ñu doon defal ki nga xam ne mooy Macky Sall propagande. Léegi propagande yooyu ñu doon defal li nga xam ne moom mooy Macky Sall, loolu nag moom moo yee sénégalais yi, moom moo dem ba ubbi bopp sénégalais yi, maanaam moo dem ba sénégalais yi dañoo dem ba découvrir xam ne ñun ndeke journalistes yi nga xam ne ñoo doon xeex Abdou Diouf, yi xeexoon Abdou Diouf, bañ jàppee ne ñoom dañoo nekk ci wetu askan bi, ñu àndaat ak journalistes yi xeex ba jëlee fi Ablaye Wade. Ndekete ñun journalistes yi nga xam ne dañu àndal xeex ba jëlee fi Ablaye Wade, ndekete ñoom ay faux journalistes lañ, dañoo ñëw manipuler dox suñu maayin. Ndax li ko waral mooy bi Macky Sall toogee dafa ñëw recruter leen, teg leen ci wetam, ci ñu bëri ci ñoom ñoo xam ay journalistes yu mag yu ñu xamoon, yoo xamante ni xeex bu tar la ñu xeex ak ki nga xamante ni moom mooy Ablaye Wade. Waaye Macky Sall bi ñëwee daf leen xëcc, dugal leen ci nguuram, ñu nekk ak moom di gouverner. Waaye yeneen i organes yi nga xam ne nag mënu leen dugal ci nguur gi, mais dafa ñëw di leen subventionné, maanaam jox leen alal, yore leen seen lu nekk, ba nga xam ne ñoom dinañu mën a dund te duñu am problème. Léegi nag ñu dem nag ba sénégalais yi nag yeewu ci loolu nag, gis ne kon ndeke ñun ñii dañoo nax, dañoo jaar suñu kaw jàll. Ci la sénégalais yi yeewu nag, def très attention ci li nga xam ne moom mooy liy xew ci wàllu monde presse bi. Loolu nag moo dem ba indi nag sénégalais yi nag commencé tànn, te ku tànn nag di nga seppi, ku tànn di nga seppi. Loolu waral nag ñu tànn, am ñu ñu seppi, xam ne ñii moom maanaam ci intérêt sénégalais yi, seen intérêt lañ nekk, nekkuñ ci intérêt sénégalais yi. Parce que li ko waral mooy bu fekkante ne ci intérêt sénégalais yi lañ nekk, ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci intérêt sénégalais yi, ñoom bi Macky Sall ñëw dañoo continuer nekk ci wetu sénégalais yi. Waaye ñi nga xam ne seen intérêt personnel moo leen tax a jóg, ñoom bi Macky Sall ñëwee dañoo jëm ànd ak moom ci nguur, di ko propagandal, di ko raayal ginnaawam, di ko jey, di ko tagg, di ko wayal ay maamam. Loolu lañ fi gisoon. Sénégalais nag dem ba tàyyi, ba maar, ba toqi, ba sonn ci loolee. Moo tax na ñu mujj nag daal di lase li nga xamante ni sax moom moo nekk mbirum presse. Bëri na si ñoo xamante ni mbirum presse dañoo mujj pare ci complètement, parce que diabolisation bi ci daan am ak li nga xamante ne moom mooy wax lu dul dëgg yi ak li nga xam ne mooy propagande yi. Nga xool tey am na ci yenn ci ay journal ak ci ay revue de presse yoo xam ne boo ko masaan dégg da nga yéemu ci Yàlla ñaata nit la ñu fi tuumaal, waxal la, sosol la loo xamante ni lu na weng la te dara nekku ci dëgg. Te loolu bi ko nguuru Macky Sall di def ci ay entreprise de presse la ko jaarale, c'est parce que moom moo leen di dundal. Da nga gis ne loolu yëpp dafa existé woon ci Sénégal. Léegi nag sénégalais nag dem na ba gis seen bopp na xam ne kon ñii ndeke nekkuñ seen wet, ñu mujj lase leen, bàyyi leen. Léegi nag ñooñu si seen jëm bopp nag ñoo dem ba am problème, parce que li tax ñu am problème mooy ki leen daan dundal muy Macky Sall, kooku nekkatu fi. Parce que tey bu ngeen xoolee aide à la presse bi daan génn, gis ngeen ni mu daan demee. Xool leen Sud FM li mu daan daj, xool leen Walfadjri li mu daan daj, ak yeneen ak yeneen ak ñeneen yeneen journal yoo xamante ni mën nga leen xoole comme ñoo xam ne ñoom dañoo yàgg souffrir ci li nga xam ne moom mooy nguur yi nga xam ne ñoo fi jaar, muy nguurum Abdoulaye Wade ak nguuru Macky Sall. Li ko waral mooy dañoo nekk ci wetu ki nga xamante ni mooy askan bi, ndax Abdoulaye Wade ak lu mu metti metti nangul nga ko ne moom démocrate bu mag la, te doon na yore Sénégal nag ci mbirum démocratie, loolu ñëpp nag nangu nañ. Waaye Macky Sall bi mu ñëwee moom dafa lànk carré na moom loolu du am, démocratie du am Sénégal, presse bi dañuy ànd ak moom, ku ko mënul mu rëq sa ndigg. Loolu waral Walfadjri subir li nga xam ne moom la subir ci li nga xam ne mooy nguuru Macky Sall. Gis ngeen Sud FM ni mu mel moom itam, nga xamante ni tey booy xool tey ci wàllu digital, latest technology, boo xoolee ñoom dañ ci dellu ginnaaw, c'est parce que dañoo yàgg sonn ci nguur Moo waral sax ba tey ñoom seen télévision kenn mënu ko gis, nga xam ne tey xuusmaa ñàpp yi sax am nañ télé léegi. Loolu yëpp li ko indi mooy nekk ci wetu sénégalais, moo waral nguur daan leen xeex. Kee subir na ci li nga xam ne moom mooy nguuru Ablaye Wade, muy Sud FM, waaye kii tamit subir na li nga xamante ni moom mooy lu metti ci nguuru ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, muy Walfadjri. Waaye bu ngeen xoolee tey ku ci mel ni El Hadj Ndiaye borom 2STV, xooleen El Hadj Ndiaye borom 2S. El Hadj Ndiaye investir na ci mbirum média, waaye xam ngeen ne ku am fulla fayda la ci loolu. Gis ngeen ne tey ji moom organam bi nga xam ne amee na ko, moom bi problème yi xewee, mooy bi nga xamante Macky Sall woon na journaliste yi, nax leen, ne leen baal naa leen seen taxi yi. Ba après nguur gi bi ñëwee, ñëw ne mag ki nga xam ne mooy président de la République, di ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, bi mu ñëwee dafa raxas loolu yëpp, génn ko ba mu set wecc, parce que Macky Sall tegu ko woon ci leen loo xamante ni yoon la, waaye lu dul ne da doon dox ci maayinu li nga xamante ni mooy gars yi pour ñu mën ko defal ay propagande ci li nga xam ne mooy élection yi. Te loolu la ñu gisoon sax ci élection yi, parce que propagande bu mag lañ fa gisoon, ndax keroog résultat yi ak niñ doon defee direct ci li nga xam ne moom moo nekkoon lii xew ci terrain bi ci jour vote bi, ngay xam ne ñii ci propagande dëgg lañ nekk, te ku leen moytuwul dinañu jaxase li nga xam ne moom mooy élection yi. Ay faux li nga xamante ni moom mooy résultat sax, gis nga ay organe yoo xamante ne dañ ko doon génn, toog seen plateau def direct di génn ay faux li nga xam ne moom mooy résultat. Loolu yëpp xew na ci élection yi ñu nga xamante ni moom lañ génn, muy élection 24 mars yi 2024. Loolu yëpp ay presse ñoo ko doon def. C'est parce que Macky Sall dafa dox seen maayin pour ñu defal ko ay diabolisation ba mën a jaxase bopp sénégalais yi, ba sàccal ko li nga xam ne moom mooy élection bi. Mais Yàlla nag nanguwul, fekk sénégalais yi ñoom yeewu nañu bu yàgg ci ñoom. Léegi nag nguur gi bi ñëwee, comme ñoom dañu jub jubal jubbanti, te nag képp koo xamante ne da ngaa bëgg a omelette di nga toj nen, te nag ñawkat bi da ngay dem jënd sa piis jasneer bu seer bu rafet, nga yóbbu ko si ñawkat bi. Soo ko yóbbee si ñawkat bi, si soo lay jël daf koy xotti ay morceau, tasaare ko ba mu tasaaroo, balaa muy nekk yëre bu rafet booy sol. Kon àdduna noonu la, àdduna noonu la, maanaam kuy tabax, bala ngaa tabax foofu nga gas ay pax yu bëri ngir lan? Fondation bu dëgër moom nga bëgg a teg. Léegi nag comme moom ñoom Jomaay dañoo ñëw ne jub jubal jubbanti pour ñu régler waat Sénégal ci jikko yu yàqu yi ak yooyu nga xam ne moo fi doon dox, te loolu yàgg a metti Sénégalais yi, te loolu dëppoowut ak yoon. Loolee nag lañ bëgg a jubbanti, raxas ko ba mu set wecc, moo wala seen bale googu di bale. Loolee nag moo naqare nag ñi nga xam ne tey dañoo àndoon ak Macky Sall di ko defal ay propagande, mu leen di dundal ci li nga xam ne mooy alalam, parce que moom ak nguuram la woon. Léegi nag nga gis tey yenn site internet yi, yenn presse écrite yi daan génn, yenn rajo yi wala yenn télé yi, nga xool ci propagande bu mag bi nga xam ne ci lañ daan dox. Ñooñu actuellement tey ji ñoom ñoo dem gërëm, parce que dañ ne nguur gi fi nekk nii muy nguuru Jomaay gi dafa ñëw pour xool leen, dafa ñëw pour nal leen, dafa ñëw pour muucu leen ba ñu dee. Te fekk c'est faux. Li tax mooy c'est faux mooy yéen xool leen yenn ci, damay bañ a lim, yenn ci organe de presse yi, ci yenn ci ay télévision yoo xam ne ñu ngi fi. Xool leen liñ daan am ci publicité, xool yenn rajo yi liñ daan am ci publicité, nga xamante ne tey boo koy comparé ak yeneen organes yi lu ci mel ni Walfadjri, nga xool tey jii pour nga gis fa ñaari publicité yoo xam ne day jógee ci état sax problème, c'est très rare nga gis ko. Nga tey seetaan am ay télé yoo xam ne ñu ngi nekk à la place, seen publicité yëpp suba ba ngoon jot, maanaam ay différents publicité la ñu am yoo xamante ni ak ay naka la saxati, ak ay convention yoo xamante ni ñoom dañ ciy bénéficier wu. Léegi nga xool tey ci convention yi, ñoom ñi nga xamante ni dañ ci daan bénéficier wu, ba nga gis tey ji am ay youtubeur nga xamante ni ñoom seen jëmmi bopp tey xamoo sax lu ñu doon, ñu ne dañoo taxawal seen ay organe de presse, dañ doon am ci aide à la presse, waaye aide à la presse, waaye dañ doon amee tamit ci convention yi. Léegi nga gis tey ji ñi nga xamante ni tey ji ay presse classique lañ boo xamante ni nguur da leen reconnaître, lu ci mel ni Walfadjri ak lu ci mel ni ay ñoom Sud FM, nga xool tey ni leen nguuru Macky Sall xeexee woon ci ñàkk leen a jox aide à la presse bu niñ ko war a amee, waaye en même temps tamit niñ leen war a dimbalee ci ay publicité tamit amut, ak li nga xam ne mooy ay convention. Loolu yëpp tey ji sénégalais yi gis nañu ko, te loolu dañuy woon weng. Waaye ñi nga xam ne tamit ñu ngi doon nguur ci li nga xam ne moom mooy nguuru Macky Sall, doon ci gundaandaat di ci gagné ay centaines de millions, nga xamante ne tey am na ci organes yoo xamante ne tey xoolal li ñu amee ci ay employés, tey soo ko xaajoon, maanaam tey li ñu amee ci ay employés ñi ci yóbbu frigo, soo leen indi woon tey rek, maanaam xaaju équipe bi la, te ñu ngi leen di fay salaire chaque mois. C'est parce que ñu ngi am fu ñu daan jëlee alal jooju. Léegi nag ñoom Diomaye Faye nag loolu lañ ne nag moo fiy jógee, gars yi nag jóg di tëb di dal nag ne loolu du ci dal. Waaw, lii nag mooy indi problème bi yëpp lii la, parce que taxe da nga koy fay, te ñoom ñëpp nag nangu nañ ne dañoo war a fay taxe. Ndax nag ba El Hadj Ndiaye 2S génnee ne leen nag da ngeen a war a fay taxe, te man maa ngi ne dama set wecc, man musuma ameel état li nga xam ne moom mooy bor. Mais mooy dëgg, nit ki da ngay am fula sa bopp. El Hadj Ndiaye dafa am fula ci boppam, moo waral moom musta am ak état problème. C'est parce que Du nangoo am retard li nga xam ne moom mooy taxe. Te nit nag bu fekkee nag da ngaa am sa dignité, da ngaa bañ ku la yeb, noonu ngay doxee, da ngay fexe fi la war a mën nit ki war a mën a jaar ba yeb la, nga fatt buntu boobu ba du am ci yow buntu pour yeb la. Loolu nag lañ gisoon tamit ci ñenn ci organes yi tamit, ñàkk fayda, benn façon ñàkk fayda boo xamante ni ak mën a dunguru dunguru goo xamante ni ñu daan dunguru nguur gële, nguur gi di leen dundal, moo tax tamit ñu mujj waye di ñàkk fayda ba sénégalais jàppe wuñu leen muy dara. Xool leen démb rek li nga xamante ni noonu la réseaux sociaux yi mel, ñi nga xam ne noonu la ko booy def. Mu mel na ni kon yow xam nga ni kon yow nekkuloo ci wetu sénégalais yi, parce que boo nekkoon ci wetu sénégalais yi duñu kontaan si sa journée sans presse bi nga bëgg a dem. Waaw, nga ne da ngay dem ci journée sans presse, sénégalais yi majorité bi lépp si ñoom am ci kontaan ak fierté. Ci li ko waral mooy xam nañu yow daawuloo def mbirum presse, li nga daan def mooy diaboliser ak li nga xamante ni mooy di propagande ak ay nit, di propagande la nit. Loolu lañ gisoon ci presse bi. Moo tax tey bi ñu ne dañuy dem journée à la journée sans presse, sénégalais dañ ci kontaan. Te wax dëgg Yàlla, tey sénégalais dañu am happiness, dañoo kontaan, ndax tey yeewuloo dégg ñuy yàq musiba ki nga xam ne mooy Sonko, yeewuloo dégg ñuy yàq musiba ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, yeewuloo dégg ñuy yàq musiba li nga xam ne moom mooy nguur gi actuel. Kon sénégalais tey am nañu bis bu neex, bis boo xamante ni bis la bu maanaam bis bi leen gën a neex ci bis bi ci at mi. Gëm naa ne bis bi ci lay bokk. Suñu journée tey bii, journée mardi tey bii, tey ñu ci bëri ci sénégalais tey boo leen doon laaj ban bis moo la gën a neex ci at mi, dinañ jàpp ne bii moom bokk na ci. C'est parce que li leen daan tàngal ci no seen nopp yi ci ay fen, ay sos, ay wax lu dul dëgg, ay di diaboliser, ay di manipuler, tey ñooñu tey maanaam noppalu nañ ci loolu. Kon loolu rek benn échec bu mag la boo xam ne rek presse bi war nañ cee bàyyiwaat seen xel bu baax a baax. Léegi nga xool tey ji jeune reporter tey ñu si bëri tey ji ñu ngi ñëw yóbbaale leen ci li nga xam ne mooy xeex bi. Te xeex bi patron de presse la, parce que patron de presse ñoom ñoo bañ a fay taxe, ñoom ñoo waroon a xam ne seen métier mii dafa am lu mu laaj, nekkun ci loolu, waaye ñu nekk ci dem di sàmba mbayaan nit ngir mën ko taggal ay maamam. Nga nekk ci loolu ba nguur googu daanu, nga am sa problème léegi nga bëgg a ñëw boole waale ci jeune reporter yoo xamante ni yow amul benn salaire boo xam ne sax da nga leen koy amal. Am na si ñoo xamante ni passe sax pour ñu am ko problème la. Loolu yëpp tey jeune reporter dañ koy dund. Tey soo déggee ñu bëri si ñoom bu ñuy wax, da nga naan déet, xanaa du luy sax moo nekk ci biir presse bi. Parce que tey am na ci organe yoo xamante ni la ñuy woote woo tey ji ak lay dox ca biir tey ji, boo xoolee li jeune reporter ñu bëri wax tey, da nga naan déet, xanaa du loolu moom mooy li am. Kon loolu rek war na mën a tax ñu saytuwaat mbirum secteur presse bi bu baax a baax. Ñoom dégg nga leen wax. Léegi yow yaa ngi dem xeex sa ngànnaay bi nga xam ne moom nga gën a yaakaar muy sa last, yow ngànnaay boobu moom nga njëkk indi teg placé ko. Moo lay war ne kon ñi xeexuñu pour intérêt presse bi, xeexuñu ngir intérêt li nga xam mooy seen employé, waaye seen intérêt personnel muy jéem a ñëw tañ ci nguur ba nguur gi continuer def ni mu daan def. Waaye du fi am de. Billahi wallahi, Sénégal dina jóg. Sénégal dina jóg kocc korot, dina mel ni puso. Waaw, loolu moom bu boo sax ñoom ñoo xam ko. Diomaye Faye bii ma gis nii ak Sonko mii, billahi wallahi, jub-jubal gii par la force dina am. Sénégal dinañ jub xocc. Waaw, yëfi naa fekk ak tappale yi nga xam ne moo fi daan am, loolu day dakk. Te ñii ci loolu la ñu nekk. Waaw, amul lu mu gaa yi mën a def nag ba ñu dellu ginnaaw. Loolu ñoom sax xam nañu ko, xam nañu ñii du ñuy yow bu fekkante ni yow benn yow yaa ngi ànd ak Macky Sall plus de 12 ans muy xeex ki nga xam ne moom mooy Sonko. Da ngeen a mës a gis Sonko reculer lu doy na luy dee ci we Pastef, luy doy na luy dee ci we mas nañu ko am recul ci li nga xam ne moom mooy nguuru Macky Sall? Amul. Kon defe nga ni ñoom dana ñëw dem ba toog ci pouvoir, ñëw ba téye li nga xam ne moom mooy affaire yi, ba gis li nga xam ne moom mooy lu bon li nga xam ne Macky Sall def na ko fi, ni nga xam ne noonu la laan dundee ak presse bi, te dara jëm dara nekku ci woon dëgg, dara jaaru ci woon yoon. Ñoom nga ne yow di nga leen manipuler, di nga leen diaboliser, tànc leen ci miir bi ñoom ba ñu dellu ginnaaw. Soo ko xalaatee yaa ngi nax sa bopp. Patron de presse bu yaakaar ne ñii mën nga leen a forcer ba tànc leen ci miir bi bañ defal la li nga bëgg, billaahi wallaahi, dóor nga sa loxo ci. Sénégal dina jub de, Sénégal dina jub xoj. Loolu moom sax bu yeboo ngeen xam. Waaw, loolu moom bu yeboo ngeen xam. Ak ñii fi nekk nii, jub xocc dina am incha Allah ci kàttanu Yàlla. Kon dèjà li am solo mooy ngeen fexe xoolaat seen bopp, parce que ñi liñ indi lu am solo la, fexe teg mbir mi ci yoon. Képp koo xam ne xam nañu yow nguur reconnaître na la ne yow organe de presse nga, jaar nga fi nga war a jaar, li nga war a xaatam ci ay maam, li la tënk ci ay loi, respecté nga ko ba jalgati woo ci lenn, dinañ fexe ba régulariser li nga xamante ni moom mooy mbirum li nga xam ne moom mooy presse bi, ba ñëpp ñi nga xam ne presse lañ dinañ mën a gis seen bopp ci li nga xam ne moom mooy Sénégal. Parce que loolu mooy seen yéene ñoom te mooy seen bëgg-bëgg. Loolu nag doo ko mën a def lu dul nag nga ñëw Organiser affaire yi, teg ko ci yoon, mu nekk lu transparence, nga tëddee ndey ji seex, ku ci nekk di gis boppam ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Parce que ndey ji seex soo tëddee njaaxaanaay, doom ji nekk dina mën a ñëw nàmp te du sonal kenn. Waaye li fi xewoon, kumba am ndey, kumba amul ndey, jël biir presse ekkati ci kaw, jël biir presse di leen nappaaji, di leen dëgg, di leen teg tànk, looloo fi xewoon. Te ñii nag loolu la ñu bëgg mu deñ. Moo tax dinañu régler affaire yi. Convention yi na mu daan demee day deñ, day dakk, ci ñi mu war a dem lay dem, te ñoom dinañ ko bénéficier wu, te nag lim leen di war a jariñ dina leen ko jariñ. Publicité tamit la même chose, ci loolee la ñuy jëm. Kon nag yàkkamti gi nag ne da ngay xeex nguur, da nga koy jéem a diaboliser pour mu dellu ginnaaw, billaay ku xalaat loolu dóor nga sa loxo ci. Ñoom ñoo la ko gën a xam sax. Yéen ñi nga xam ne yéen a dem geraw tey ji, yéen a gën a xam ne yéen ñi ngeen ko jàkkaar lool dawuñu saala yaayi ndeer, Yàlla xam na loolu. Konoon seen baay Macky Sall mi nga xam ne moo fi nekkoon, ngeen ko daan jaamu, konoon ñoom ñu dellu ginnaaw ci Macky Sall. Lu doy ni inch mosuñu ko reculer ci ki nga xam ne mooy Macky Sall. Kon yéen di ngeen tax ñoom ñu reculer ko ci yéen. Te yéen benn presse boo xamante ni ñoom foog nañu ñoom ñoo amee quatrième pouvoir. Te wax naa ko ba tey, nee naa leen pouvoiru li nga xamante moom mooy presse mooy wax dëgg te nekk ci dëgg. Lii rek mooy pouvoiru presse. Boo waxee dëgg, nekk ci dëgg, am nga pouvoir, parce que da ngay ànd ak askan bi, ndax askan bi dañuy retrouver wu seen bopp ci yow. Su boobaa nag mbooloo moom mooy doole ci, te doole jooju nag mooy tax nag nga mën a affronter ki nga xam ne mooy nguur. Waaye nag bu fekkente ne nag nekkuloo ci ginnaaw population bi nag, sa doole day néew. Te nag ñenn ci presse bi nag ci loolu lañ nekk, parce que nekkuñ ci dëgg, doxuñ ci dëgg, waxuñu dëgg, moo tax ñu sori ak li nga xam ne mooy population bi. Kon seen doole jooju ñu yaakaaroon, loolu c'est fini, jeex na, c'est fini jullit tubaab. Te li xew nii rek moom war na leen ko wan. Kon déjà war ngeen a xam ni kon xeex bi ngeen jug te du ngeen ci am ndam, du ngeen ci am ndam. Mbir mi daal lan la? Jubbantiwaat leen seen bopp, ngeen jekkalaat li nga xam ne mooy toogaay, te xam ne ñuy jub jubal jubbanti la ñu woote. Ngeen fexe nekk ci loolu. Seeni emploi yi ngeen am, ngeen teg leen ci condition yu baax, fay leen salaire yu baax. Yaa ngi dégg, bàyyi li nga xam ne moom mooy diabolisation bi ak di propagande nit, ak itam nekk fii di sosol nit, di tuumaal nit, di ko waxal lu dul dëgg, ak ñu lay fay ngay revue de presse nit, di ko yàqal nit. Loolu yëpp day dakk, incha Allah, incha Allah. Te loolu nag ku ci bëgg a dund ci nguur gi, foog nga génn ci yooyu noonu. Waaw, gaalu yàqu yooyu, ku ci bëgg a dund ci nguur gi, foog nga génn ci gaalu yàqu yooyu. Kon loolu yëpp dafa nekk ci loo xamante ni ci mbirum presse bi la nekk. Moo tax kon tey seen journée bi nga xam ne indi nañ ko, muy doon journée boo xamante ni journée niil la, ndax li ko waral mooy sénégalais yi dañ am fierté ci journée bi tey, ndax liñ daan dégg seen xol di ci tàng, tey dootuñu ko dégg. Kon loolu sant Yàlla bu wér la. Waaye ñu ngi encouragé di féliciter ñi nga xamante ni nag ñoom xam nañ seen devoir ba nekk nañ ci li nga xamante ni moom la ñu nekk, ku ci mel ni 2STV, ku ci mel ni li nga xamante ni moom mooy Walfadjri ak ñeneen ñi nga xam ne moom considéré wu ma leen. Waaw, parce que presse bi moom dafa dem, nit ñi dañoo dem ba mujj gi presse classique bi maanaam booletuñ ko sax seen programme, ndax li ko waral mooy internet baa ngi fi. Waaw, internet baa ngi fi, fa ngay mën a amee débat yoo xamante ni li nga bëgg a dégg di nga ko fa dégg ci ay dëgg ci côté yëpp nag. Di nga fa gis ay journalistes yu crédible, ñu tëddee nday ji seex, ñuy def seen liggéey nice, ñuy chronique yu leer, di la informer, di la éduquer, waaye tamit di la éveiller ci li nga xam ne mooy liy xew ci àdduna. Parce que nee naa leen dafa am ay enjeux yu bëri yoo xam ne dafa nekk ci àdduna bi, te loolu journalistes yi ñoom ñoo fa war a yóbbu sénégalais, yee leen, ubbi seen bopp ci loolu. Te loolu tey suñu presse classique bi ñu ci bëri ci ñoom doxewuñu noonu, ndax dañu nekk di liggéeyal ay nit. Waaye tey internet bi, tey ji boo fa demee tey ji ci YouTube bi, tey ji site internet yi, tey fa la sénégalais yi retrouvé wu, gis seen bopp ci li nga xam ne moom mooy seen doxalin, ndax liñ bëgg a dégg fa la ñu koy dégg, fa la ñuy xamee actualité liy xew ci li nga xamante ni moom mooy Afrique gi, ci àdduna bi en général. Waaye moom la ñuy xamee tamit li xam ci moom la ñuy xamee tamit li xew ci Sénégal. Waaye tamit loo xóor ak tooxi doon ak musiba yeeg luubal yeeg yooyu nga xam ne Macky Sall defoon na ko fee, ci ñooñu nga koy mën a déggee, foofu nga ci mën a amee lu leer naññ, muy réseaux sociaux yi. Waaye ñi nga xam ñooy presse classique bi, ñenn ci ñoom doo ko fa mës a dégg, ci ñàkk fayda rek la ñu nekk, ay saagu jabaru président, ay bur dox ci wetu tapis bu rouge, day dox ci tapis bu rouge beeg waru cee dox, ak ay dafay jiitu ki nga xam mooy Bassirou Diomaye Faye, ay dugg na ci avion beeg yu ñàkk fayda yooyu rek lañ lay wax. Dem ba tey ji ñu créé sax télé dof yi, te man ma jàpp ne sax li nga xamante ni sax moom mooy cité kër dof yi sax dafa war a am, parce que tey jamono ji ñu toll nii ñoom gars yi xajatuñ ci li nga xamante ni moom mooy kër cité kër dof yi lañ leen war a créer. Waaye kër dof yi sax fi mu nekk ni gars yi dañ ko dépassé léegi, parce que xajatuñ fa, ndax dof yi dañoo bëri léegi. Ndax am na organe yu bëri tey ji boo leen di xool da nga xam ne ay dof ñoo fa nekk, parce que soo xoolee ni ñuy traité seen i information ak ni ñuy analyser, nga xam ne ñi ay dof dëgg lañ, parce que xamuñ li xew ci àdduna bi. Ndax àdduna boo xamante ni yow ñi ngay informé ñooñ ci jëm bopp ñoom dañoo yeewu ca fajar jiitu la yow ci information yi nga war a indi, te taxul yow ba tey nga jéem a comprendre loolu, taxul tey nga ji nga war a mën a génn sax, mën a nga war a mën toog sax xalaataat tuuti, xam ne man ñi nga xam ne ñoom laa war a informer, man information yi ma leen war a jox ndek ñoom jiitu nañ ma ci. Parce Parce que ci àdduna technologie foofu lañ toll, àdduna yu ouvert fa la ñu toll. Tey lépp a ngi ci mobile, lu nit bëgg xam yaa ngi koy xam te doo bouger place. Léegi nag bu ñu demee ba toll ci àdduna boobu nag, yow mi nga xamante ne da nga amee ci entreprise de presse, mais yeewul tuuti, amal xel tuuti, nga jéem a ànd ak jamono. Presse écrite bi tey, xoolal ni nga xam noonu la daan génne, dañ daan jënd li nga xam ne mooy journal bi. Kan moo jëndati journal léegi? Ndax revue de presse yi, parce que li génn ci journal bi dañ koy revue de presse, balaa ngay yeew fekk revue de presse nañ ko teg ko ci internet bi, muy dem ci groupe WhatsApp bi et cetera ak fu nekk. Kon kooku dootul dem jënd li nga xam ne moom mooy journal bi 100 francs, dootu ko def. Plus nag nga ñëw gis nag koo xamante ni yow soo jëndee journal am doo ci dégg dara loola jariñ lu dul wax lu dul dëgg, fen, nar, sos ak diaboliser ak di tuumaal nit. Dootoo ko jënd parce que yow li nga bëgg a dégg da lay leen kooku nekkul ci ligne boobu noonu. Kon su ko defee nag, yow li ngay def mooy nga téye ko ci revue de presse bi, nga déglu ñaar ñetti revue de presse nga xam li nga xam ne mooy actualité bi, pare nga ci informé wu nga li nga bëgg a xam, xam nga ko. Muy benn. Beneen bi ci desam ci côté digitalisation, ci foofu la ñu nekk. Yow nga xamante ni yow dem nañu ba toll ci fi nga xamante ni ci mbirum technologie, yow nga xam, yow nga ne ni nga daan dundee ci depuis 60 ba depuis 80 ba depuis 90, yow nga ne yow da ngay continuer dundee ci noonu, te xamoo ne yow àdduna bi nekk tourné na beneen page jëmale ci ko ci jëme ko dem ci li nga xam ne moom mooy côté technologie. Kon àndal li nga xamante ni mooy àdduna, àndal ak àdduna. Xoolal tey internet yi, da nga fay gis internet yoo xamante, xoolal seen studio yi ni mel, xoolal seen fond de écran yi ni mu mel, waaye xoolal tamit li nga xamante ni moom mooy seen image qualité bi ni mu leere. C'est parce que li ko maye mooy technologie. Nit soo bëggee avancer da ngay jéem a ànd ak jamono, nga xool fi jamono nekk, nga jéem a ànd ak jamono ci loolu, mais pas yow ngay gën di reculer saa su nekk. Léegi nag bu fekkee ne fi jamono nekk nekkuloo fa nag, jamono da lay raw. Bu la rawee nag, li ngay def mooy kon su la soo taxawee ci gare bi, arrêt bi, train bi bàyyi la fi, kon yow c'est da ngaa tardé. Te gars yi train bi da leen fi bàyyi nag, arrêt bus bañ taxaw bus bi daf leen fi bàyyi. Gars yi foofu lañ toll parce que jéemu ñoo ànd ak jamono. Waaw, nga xool tey technologie fi mu toll tey, télé si poche moo xew, mais jéem la ñëw ci télé ci poche, jéem la xool tey fi àdduna dox nga dox ci loolu. Waaye yow nga ne fi nga nekkoon fa ngay nekk, doo ko bouger place, di nga tëj. Waaw, di nga tëj parce que revenu bi nga xamante moom nga war a amaat, soo ko amul da ngay tëj. Moo waral yenn organes yi ñëw profité naan dañuy tëj. Bi pare beneen bi si desaat mooy yow 4 mois nga ne da nga ci am problème, kon ana li nga daan liggéey, ana centaine de millions yi nga xam ne yaa ngi ko daan gañ? Lii moo tax ni nit ñi war a yeewu, parce que yenn patron de presse yi tey ñu ngi concours ay kër yu rafet, ñu ngi concours ay hôtel, ñu ngi concours ay oto yu rafet, ñu ngi concours ay jabar yu rafet, bàyyi ñi nga xam ne ñooy seen employé, ñu nekk ci naaj bi di dar-dar yi di sonn, yenu li nga xam ne moom mooy coono bi. Parce que ñoom patron de presse yooyu buñ meloon ni ñu waroon a mel dëgg, un an yi Diomaye Faye sax buñ ko doon souffrir waruñu ko mën a yëg. C'est parce que liñ doon liggéey dañ koo tegoon ci yoon, waaye teguñ ko woon ci yoon, parce que ñoom ñoo doon bànneexu bàyyi seen li nga xam mooy personnel bi ñuy sonn di gën a kasara, ñoom ñuy nekk seen gundaandaat, nekk seen olala. Moo waral tey affaire yi demee ni mu demee nii. Waaye daal li may waxee ak fi may jeexale mooy bis buñ foogee ni ñoom mën nañoo fexe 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 ba ñuy dellu ginnaaw, billahi wallaay nax ngeen seen bopp, dóor ngeen seen loxo ci ëkk, loolu leer na leen sax. Te ñii dañoo ñëw pour Sénégal jub te dina jubbante, incha allahu rabbi Sénégal dina jubbee, dina jubbante ci lu leer. Su ko defee suñu prochaine vidéo bi dinañ ñëw waxtaan ci nag mbirum Sénégal ak Gambie, muy frontière bi. Kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal journée bu neex te ànd ak jàmm, xéewal, journée sans diabolisation Sénégal, lu ko dàq xamul ci àdduna bi. Jërë ngeen jëf, way leen di continuer di abonné ci Khalil TV.